Wàllu boobu, ndax ci atum 1988 moo nekkoon vice champion du Sénégal par équipe. Ba tey ci at moomu 1988 ba tey moo nekkaat vice champion par équipe coupe ambassadeur de la République du Corée Sud, maanaam Corée du Sud, coupe bi nga xam ne organisé woon nañ ko ngir équipe yi yëngu ci wàllu taekwondo. Ginnaaw que jël première, moom mi équipe ba moo doonoon vice champion bi, deuxième bi. Ba tey ci atum 1989 ba 1990 moo nekkoon vice champion par équipe coupe ministère de la jeunesse et de le sport, coupe bi nga xam ne ministère bi yor wàllu jeunesse bi ak ministère bi yor wàllu sport bi ñoo ko organisé woon. Moom mi équipe am ñoo nekkoon vice champion bi. Ci atum 1990 ba 1991 ba tey moo nekkoon champion du Sénégal par équipe et l'individuel. Équipe ba moo nekkoon champion ci équipe yi, waaye moom ci boppam tam individuellement moo nekkoon champion ci atum 1990 ba 91. Ci atum 1991 ba 1992, raaya bu mag boobu ñu woowe Lion d'or du meilleur taekwondo de l'année, moom mi moo ko jëloon, maanaam ki nga xam ne moo gënoon a ràññeeku ci at moomu ci wàllu taekwondo, moom mi di Sëñ Mamadou Ba, raaya boobu di Lion d'or moo leen ko takkaloon. Ba tey ci atum 1991 92 moo nekkoon champion du Sénégal à individuel. Ba tey ci atum 1992 93 itam dafa dellusiwaat nekkaat champion du Sénégal à individuel. Kon nekk na champion du Sénégal à individuel ci atum 91 92 ak 92 93, 2 at yu tege yooyu yëpp moom moo nekk champion du Sénégal ci wàllu taekwondo. Ci atum 1994 ba 95 itam moo nekk champion du Sénégal par équipe. Kon loolu lenn la rek ci ay palmarès moom mi nga xam ne mooy professeur taekwondo sëñ Mamadou Ba. Waaye tam ku am expérience la ak professionnel ci wàllu gii nga xam ne mooy bëgg waxtaan, ndax ci atum 1997 ba atum 2009 moom mi membre la ci comité bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci doxalinu Fédération nationale sénégalaise taekwondo. Kon moom nekk na di membre du comité directeur de la Fédération sénégalaise taekwondo ci atum 1997 ba atum 2009. Ci atum 1995 ba 2001 moo nekkoon entraîneur de la club bi ñu wooyee Kër Jaraaf. Moom mii moo nekkoon seen entraîneur tàmbalee ci 1995 ba 2001. Tàmbalee ci 1995 ba 2003 itam moo nekkoon entraîneur club bi ñuy wooyee club Sacré-Cœur, club Collège Sacré-Cœur. Moom mii moo nekkoon seen entraîneur ci atum 95 ba 2003. 1998 ba 2015 moo nekkoon entraîneur de l'école nationale police. 2002 ba 2009 moo nekkoon entraîneur l'équipe nationale du Sénégal ci wàllu taekwondo. 95 ba 1998 moo nekkoon entraîneur équipe de démonstration. Ba tey ci 95 98 boobu moo nekkoon entraîneur adjoint équipe nationale du Sénégal. Ci atum 1995 ba 2000 tam moo nekkoon entraîneur équipe nationale junior. Ba tey 2013 ba 2016 moo nekkoon entraîneur de club bi ñu wooyee EFS, te mooy élément français de Dakar, moo nekkoon seen entraîneur. Atum 2012 moo nekk entraîneur à l'école ISD, te mooy International School of de Dakar, moom mi moo nekkoon seen entraîneur. Ba tey ci atum 2022 moo nekk entraîneur ci club boobu ñu wooyee Yukokaay Taekwondo Club, moom mi moo nekkoon seen entraîneur ba tey. Ba tey membre la ci commission grade nationale, maanaam ñi nga xam ne Képp ku war a passé ceinture, bu tàmbalee ci ceinture noire jëm première dan ba neuvième dan, comité bi lay saytu ba xam ni war ngaa mën a jàll, moom mii ci comité boobu la bokk. Kon loolu leen la ci expérience bi nga xam ne am na ko ci wàllu googu. Bu dee ci wàllu langue itam, moom mii di professeur taekwondo Mamadou Ba dana làkk français, dana làkk wolof, dana làkk anglais. Kon loolu daal as tuut la ci ay jaar-jaaram, moom suñu gan gu tëdd gi nga xam ne moom la ñu dalal tey ngir mu fas yéene ànd ak ñun ci thème bu am solo bi. Balaa ñu koy jox rek, ñu fàttali tuuti ñi nga xam ne bëgg nañoo topp waxtaan wi ci en direct fii ñu nekk nii, wala bu jàllee ko bëgg a toppaat, am na ay rajo yu bari ak ay site internet ak i télévision yoo xam ne dañu koy teg. Rajo jant bi FM dana ko teg 0 heure, UCAB FM da koy teg 9 heures, RTS Touba da koy teg 9 heures, Benno FM dana ko teg 17 heures, Lamp Fall FM dana ko teg, RFM dana ko teg 14 heures, Zik FM dana ko teg 15 heures, i rajo dana ko teg 0 heure, Bawol Média dana ko teg 14 heures, du ko def direct 18 heures ci rajo bi ak ci YouTube bi ak Facebook bi. Zik FM itam dana ko teg, Walfu FM dana ko teg, Leer gi FM Louga dana ko teg 9 heures, Fawzu FM dana ko teg 20 heures, Touba TV moom dana ko teg ci guddi gi ak ci suba gi yépp da koy tegaat. Lamp Fall TV dana ko teg 7 heures du matin. Yi nga xam ne dañ koy jàllale nag waxtaan wi ginnaaw bu jàllee ci télévision yi, bokk na ci Yëgle TV dana ko teg midi jotee, Alxusna TV dana ko teg, Cheikh Ibra Fall .com dana ko teg, Xisbu Rahman ci YouTube bi dana ko teg, Rafah TV dana ko teg, Maalim Info dana ko teg. Yi koy def direct nga xam ne fi mu toll nii ñu ko ànd ak ñun, bokk na ca Bawol Média, As-Samadiya, Bisri TV, Touba Vision, Alxadimiya, Xibaaru Réew mi ak Alwafa Daaru Muxti officiel. YouTube bi ak Facebook bi yépp dañ koy jàllale directement fi ñu toll nii. Ba tey bokk na ñu koy def direct mooy Touba Monde bi TV. Kon yooyu yépp ay télévision la ak i rajo ak i site yoo xam ne si ne képp ku bëgg topp waxtaan boo fa demee danga ca mën a am li nga ci sol lépp. Kon ñu ngi jégalu mbokk yépp, di ñaanal suñu borom mu defal tawfeex suñu gan gi, defal ñu tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillah.
ترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu sëñ Bass, noo ngi tudd sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, di ko ñaanal wér ak gudd fan, mu yàgg lool suñu kanam si barke Seexul Xadim. Ñu jottali ñu sunu nuyoo Sëriñ Bassirou Anta Niang bu fi représenté borom daaru. Si loolu tamit ñu ngi nuyu kuréel gi organisé lii ba ñu teew fi tey, ñu ko naan Al Wafa, si organisation bu mucc ayib bi. Ñu leen ñaanal wér ak gudd fan, ñu si nekk ñëpp, Yàlla dafa leen lu gën si ñoom ku si nekk, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si loolu tamit maa ngi nuyu ki tax ma ñëw fii, muy maître si man, mu tudd Njaga Aaw. Moom lañu invité woon, mais Yàlla dafa def moom bitim réew la nekk. Bi ñu ko waxee loolu, mu ne la mënu ñëw, si la ma woo téléphone, yabal ma ne est-ce que mën naa ko représenté. Ma ne comme yow sama kilifa nga, loo bëgg bëgg naa ko. Bu dee fekk lu de loo xam si mbirum diine la, si mbirum lu ñuy liggéey, loo bëgg rek incha Allah ànd naa si. Si la ma waxee naa ko ñëw teewal fii. Boobu ba léegi nag maa ngi jokkoon waa kuréel gi yëpp, ñu ngi may woo di ma envoyé message ak ay audio. Kon maa ngi leen gërëm ñoom ñëpp. Maa ngi nuyu tamit ñëpp nuy seetaan, muy si télé bi, si réseaux sociaux yi, di nuyu tamit ñi si nekk si rajo yi ñëpp, di leen gërëm, di leen baalu ak te di leen baalu, di ñaan weeru koor gi ñu ñëpp luñ si jaamu, mu bëri mu néew, Yàlla na ko sunu borom nangul te fulal ñu ko Bàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi kontaan naa trop si ñëw teewaay bi ma teew fii pour wax si mbirum arts martiaux, parce que man taekwondo laay def, mais Yàlla def na tamit jaar naa si discipline yu bëri, def si ay stage. Taekwondo, comme ni nga ko waxee si jaar-jaar yi, 1983 la ñëw Sénégal si coopération Sénégal ak Corée du Sud. Ki ko fi indi woon mu ngi tuddoon Sanjing Lee. 1983 ba 93 la ñu yor.
Jàngal na si lu bëri. Du lépp nag lañ ñu jàngal, mais jàngal na si lu bëri, parce que am na sëriñ boo gis am na loo xam ne du ko jàngal ay taalibeem. Si lu loolu mënu jàngal, Yàlla def na si am na si tuuti xam-xam, di ko jàng, di ko jàngale, di ñaan Yàlla te képp ku ñu si jàngal mu nekk loo xam ne lu baax la, bu lay jariñ, du ñu jariñ, incha Allah. Arts martiaux mag bu ñu koy wax, mbiru tàggat yaram la pour aar sa bopp, aar sa yaram, aar say alal, aar say dëkkandoo, say waajur, say njaboot. Waxuma taekwondo, arts martiaux laa wax. Bu ñu waxee arts martiaux mooy ñoom ñëpp, te dinañ si delluwaat xam naa si kanam, incha Allah. Comme ku ñu waxee aar sa bopp, aar sa njaboot, dina la tax nga am wér-gi yaram, dina tax nga nekk ku dal, dina tax nga am ku am fit, ku am xel, ku mën a muñ. Loolu lay def si doomu aadama. Dina la tax tamit nga am équilibre. Équilibre mooy nga dugg digg dóomu, parce que doomu aadama lépp looy def te diggu dóomu woo musiba la. Ëpp bu néewee baaxul, bu ëppee baaxul. Loolu yëpp arts martiaux da la koy def, da la koy di jaaree. Li si ëpp solo tamit, dina tax nga am diine, parce que doomu aadama boo gis, surtout diine l'islam, ku si nekkul ku nekk na ma Yàlla bal, perte nga. Te arts martiaux daf ñuy tax nu am diine. Ñun ni koy def taekwondo, bi mu ñëwee Sénégal ak ay moroomam, dañoo ñëw fii Touba, ñëw siyaar, doon siyaar, fekk fi sëñ Muntaxa Muntada, sëñ Murtada lañ fi fekk. Bi ñu ko fekkee, waxtaan ak moom, ziar ko ba pare, waxtaan tàggat yaram bu ñu def bu tudd taekwondo. Sëñ bi laaj leen loolu lu mu wax, lu muy demee, lu muy tegtal ko ko. Mu ne mbaa du lore? Déedéet. Mbaa bu waxtu julli jotee di ngeen ko aara dem julli? Waaw. Mu ne ah, incha Allah, kon de dina jëm sa kanam. Te boobu ba léegi taekwondo dafay jëm kanam. Football mooy discipline bu ëpp ay licence. Licence mooy carte d'identité, comme doomu aadama moo wax ko tekki ko noonu, carte d'identité doomu aadama. Si gannaaw football, taekwondo moo si topp, te 1983 la ñëw Sénégal. Taekwondo boobu nag dafa am fu mu sokkee ko, mu ngi sokkee ko Corée. Corée daf ko jëlee si Chine. Chine bu ñuy wax arts martiaux foofu la fekk baax, mais tamit daf ko jëlee si Inde, parce que képp bu ñuy wax arts martiaux day yaakaar ni Chine noo ko créé, mais arts martiaux origine ba Inde la jógee, mais chinois yi noo ko gën a yaatal ci seen loolu ñu tuddee kung fu. Kung fu mooy ndeyu arts martiaux yëpp, mooy ndeyu karaté, mooy ndeyu karaté, mooy ndeyu judo, mooy ndeyu taekwondo, mooy ndeyu aikido. Waaye wàll bu si nekk daa am loo si jël si moom. Ñii danoo jël yokk tànk, ñii jël yokk loxo, ñii jël yokk daa jàpp daaneel, ñii jël jàpp noggatu. Ku si nekk lu loolu li nga yor am na noo ko tuddee, te ñoom ñëpp noo bokk benn jaar-jaar. Taekwondo day tudd yoon bi ngay xam ne nga fay jaar di xeex tànk ak loxo ak xel. Karaté tudd yoon bi ngay jaar da ngay xeex ak say loxo neen. Judo di tekki yoon bi nga xam ni da nga dafa am da nga fay jaar ak souplesse teey. Donc doo boo xoolee ñoom ñëpp loolu lañ jàng. Kung fu mi lay seen ndey nag moom tudd liggéey bu du jeex wala liggéey bi continuer. Donc boo loolu foofu la ay histoire arts martiaux commencé. Léegi nu ñëw ci ceinture yi, après dinañ yokk ceinture bi bu si ñëwee ak ceinture bu nekk lu muy tekki. Ci mbirum taekwondo, ceinture bu si nekk juróom juróom ceinture la ñu am, muy ceinture blanche, ceinture jaune, ceinture bleue, ceinture rouge ak ceinture noire. Waaye ceinture bu si nekk si ñeent yu jëkk yi da nga koy def ñaari yoon, mooy inférieur, supérieur, bu ndaw ak bu mag.
Ba boo ñëwee ba ceinture rouge supérieure, muy ceinture bu mag, si ngay def ceinture noire première dan. Première dan boo ko defee da ngay toog. Jamono léegi dañ ko wàññi, parce que bu njëkk ba 3 at deuxième dan, mais léegi wàññi nañ ko, 2 at ngay toog def deuxième dan. Donc dan booy door uti daal da ngay yokk benn at.
Mu gën a wut tënk si tënk ko foofu. Ceinture yi, comme ni mu ko waxee, ceinture bu nekk am nga looy tekki. Ceinture bu weex muy blanche, moom mi ngi tudd sell, loolu lañ ko tuddee. Du koo xam tamit xamul, mi ngi dugg si loo xam xamu ko, tukki boo xam ne xamul fan lay jëm, mooy ceinture blanche, loolu lañ koy tekkee. Ceinture jaune moom mi ngi tudd suuf, ki nekk si suuf di jéem xool nan lay def pour jëm kanam ak ay pour am si njariñ. Ku nekk si suuf di jéem pour xool nan lay def pour am si njariñ. Ceinture bleue moom ngi représenté koo xam dafa nekk si kaw asamaan si, du ut yokk xam-xam, donc pour gën a yaatal xam-xamam. Ceinture rouge, saa yu ne rouge rek dañuy dee wax danger. Xam loolu ñëpp xam nañ loolu, du saa ñu ko déggee dañuy wax danger, danger la. Mais tamit compétence di wane toujours fu mu toll, yëglu boppam, yëgal boppam, man maa ngi mel ni maa lii. Ceinture noire nag, boo fi ñëwee dana naan yaa ngi doog a commencé taekwondo. Foofu dana naan da ngay dal, amootoo droit wax ju bëri, amootoo droit bëri caaxaan, dem bëri bu caaxaan, caaxaankaay yu bëri, amatoo droit di fa dem wala nga wàññi ko. Amootoo droit di xeex, amootoo droit, dañ lay tere daal lu bëri lañ lay tere. Te pourtant bi nga nekkee ceinture rouge dañ lay doon jàngal loolu yëpp: defal lii, dóoral fii, dóoral fii, dóoral fii, parce que dinaa si ñëwaat léegi si kanam incha Allah. Mais boo ñëwee ceinture noire, ñu ne la ñu jàngal la ne da ngay dal, da ngay moytu lii, da ngay moytu lii, da ngay moytu lii, parce que buñ ko defulee nit ku nekk da ngay mun xam fu ñuy dóor, mun fu ñuy xam fu ñuy dóor, mën a dóor. Bu boobaa mun nga dóor foo xam ne waroo fa dóor. Tey dem ba boobaa dootuñu former ay doomu aadama, ay mala la ñuy former. Pour éviter loolu, pour moytu loolu, moo tax dañ lu si ëpp si jàngale bi ay waxtaan la. Entraînement bu fekkee 2 waxtu la, waxtu bi si jëkk bi tàggat yaram bi si topp tàggat xel la: moytu lii, defal lii, bàyyi lii, wax lii, toogal fii, toogal fii. Loolu mooy ceinture noire. Si mbirum dóor yi, dafa am dóor yoo xam ni nit ki bala ngay dóor da nga war xam fan ngay dóor, nooy dóoree, boo dóoree par nan ngay def, fan ngay dóor, nooy dóoree, boo dóoree par nan ngay def. Léegi su ñuy dóor dafa am ñetti point. Point bii buñ fa dóoree nit ki day wax paralysé, paralysé boo xam ne du yàgg, moom dañuy wax paralysie momentanée. Bi si topp, boo fa dóoree nit ki day xëm. Mujjanteel bi, boo fa dóoree nit ki mun naa faatu. Loolu moo tax boo nekkee ceinture noire ñu lay moytu lii, moytu parce que
Réew mu yoon la, réew mu droit la, dafa am yoon. Yow nekk arts martiaux, nekk ceinture noire, dem si mbedd bi jotee kenn, dóor ko, Yàlla def mu faatu, parce que Yàlla faat, Yàlla mooy faat. Police, ay mbokkam porter plainte, ñu yóbbu police. Mbokk yi ne kii day def arts martiaux, taekwondo lay def, ceinture noire la tantan. Commissaire bi day bind lu muy jëkk wax: ah bon, da ngay def ceinture noire nga? Waaw. Da ngay def taekwondo? Waaw. Kon yow jaa xamul maîtrise de soi, mun nga mun téye, war nga mun téye sa bopp, parce que jàngal nañ la ko. Lu tax bi ngeen jotee téewuloo sa bopp? Tayuma ko, tayuma ko, du la si génne, da lay jàllale tribunal. Boo demee tribunal, juge bi loolu rapport boobu commissaire bi def moom la juge bi topp. Ah, kii day def taekwondo ba pare dóor di xeex, mooy wax muy reyee, kaso ngay yem. Pour moytu loolu yëpp moo tax boo nekkee ceinture noire dañ lay yedd. Yedd lan lay def? Day daanaka da ngay dem da ngay ragal, da ngay ragal, parce que lépp loo def après di ko sa kaw, da ngay ragal. Loolu mooy ceinture noire. Ci ceinture noire yi nag dafa am lu ñuy wax ay dan. Dafa am dan, mooy degré, tolluwaay: première, deuxième ba neuvième, fa la yem ci taekwondo. Waaye ñun Sénégal, suñu neexee ki fi indi taekwondo mën nañ ko jox, bu fi ñëwee ñu bégal ko, jox ko fukkeel dan, muy dixième dan.
Mais si niveau international, niveau mondial amul. Mais nit ki da nga koy teral teraanga boobu moo tax wax ko dan boobu foofu la ceinture yem, mais neuf ceinture la yem. Léegi pour ñëw si nu mu tuddati, définition taekwondo, lu taekwondo di tekki. Taekwondo mi ngi tekki taay, tànk, wéq, kuan, coup de poing, dóor, dóor, xel. Xel bu ñuy wax xel, xel mu sell tax ñuy wax. Xel bu ñu koy wax, xel mu baax a tax ñuy wax. Waxuñu la nga am xel di si def kàccoor. Te sa dóor bi saa yu ñu koy waxee rek da nga ko war wane lu baax la ñuy xaar si yow. Bu njëkk dañ doon wax Sénégal fii, boo gisee ñaari nit di ñëw, nga xam ne kii day def art martial, kii deful art martial. Kii def art martial dóor ko, tooñ ko, du la def dara, parce que loolu lañ doon jàngale. Waaye jamono yi léegi nag soppeeku na, parce que saal yi ay xale fa nekk, amul waxtaan, dóor rek la ñu xam. Mais bu njëkk jàngale lañ doon jàngale, loolu doon jàngale nit yi. Toujours boo nekk see tournoi, moytu li, moytu, defal defal li. Léegi si taekwondo dafa am lu ñuy wax poomsae. Poomsae dafa am benn, ñaar, ñett ba juróom-ñett ci ceinture bu couleur yi. Mooy ceinture bu weex, bu jaune, mooy mboq, bu bleu, bu xonq ak bu xonq fa la yem. Moom la ñuy wax poomsae, nu tuddee ko taeguk, mu tudd ay taeguk. Taeguk yooyu, poomsae yooyu, ñu ngi koy tuddee combat imaginaire. Parce que lu tax moo ñëw si combat, parce que dañuy wax art, moo tax ma wax loolu. Combat imaginaire, xalaat, xeex booy xam ni da ngay xalaat ngay xeexal kenn wala ay mbooloo. Xeex boobu boo koy def da nga am lu muy laaj. Dafay laaj mën a téye sa bopp, maîtrise. Dafay laaj kàttan. Boo dóoree nga xam dóor nga, boo bloqué nu xam ni boo bloqué nu xam ni bloqué nga. Dafay laaj rythme. Rythme mooy comme booy dox, dooy dox, jéego yi ngay def, tap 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 tap, loolu mooy rythme. Day laaj nga am équilibre. Doomu aadama lépp looy def te amul équilibre, dugg doomuwul, musiba la, wax naa ko sànq. Dafay laaj amit nga respecté technique yi, cosaan technique yi, originalité, fu mu sosoo jeexee, nga respecté technique yooyu yëpp. Boo ko respecté, day laaj nga am concentration, bàyyi xel ci li ngay def, parce que doomu aadama lépp looy def da nga si war bàyyi xel, lu am solo si doomu aadama. Day laaj nga contrôler sa nooy nooyee. Nit mun nga xam si ndax sonn naam sonn si nooyeem. Si ñu ni def sport de combat, dañ koy utiliser, dañ koy bu ñu xamee ki suñu adversaire, bu ñu koy xoolee loolu dañ koy exploiter. Dañ xam ne kii am na nu muy demee, su ma laalee fii dama koy gaañ, su ma defee dama koy sonal, dama koy def, parce que da ngay ko xool si nooyeem, dañ koy exploiter. Da ngay contrôler sa respiration, da ngay contrôler tamit sa xool, am na solo trop, parce que lépp looy def tamit da nga si war xool, bàyyi si xel, da nga koy contrôler. Loolu mooy njëriñu poomsae. Taekwondo am na lu ñuy wax cinq piliers, mooy cinq jaajaa. Benn bu si jëkk mooy courtoisie. Bu ñu koy wax courtoisie mooy su ma ko mën a tekki sax si wolof, koo xam ne dafa vraiment dafay am yarute, bu yarute daal laa ko mën a waxee. Da ngay yaru de yaru trop trop trop, teey, dal, wax ndànk, def ndànk. Vraiment loolu la ñu tuddee courtoisie. Da ngay am honnêteté, ni ko xam bu la nee waaw waa la, bu la nee déedéet la. Bu suba boo ko doon rey tamit noo ko lu mu la wax du ko dee weddi, day respecté kàddoom, lu am solo si doomu aadama. Bi si topp mooy da ngay am persévérance, da ngay mun a dem. Boo demee ba mu leer ne fii su ma yaakaar naa ne si su ma demee du ma egg, du ma fekk dara, damay fay perte, da ngay gëm ne yow bi boo demee da ngay am sa da nga fay da ngay gagné. Dafay laaj loolu, mu ngi koy wax persévérance. Dafay laaj, wax naa ko sax, maîtrise, contrôler sa bopp, wax nañ ko sànq, parce que lu am solo. Dafay laaj fit, fayda, fulla ci lépp looy def. Donc loolu si tuuti rek si la si taekwondo. Ko tam si am na loo xam ne tamit dañ koy def, dañ koy soxla si taekwondo, mooy nu mu tudd, waaw, Man su may dóor, nan laa war a dóoree? Waaw, c'est pas la peine. Balaa ngaa dóor ba nga xam fan ngay dóor. Su ma dóoree fii, su ma fi dóoree, lan laay am? Day daanu, day toj, day xëm, ma doo fa dóor. Waaye su dee dóor pour dóor rek, ñëpp mën nañ ko. Wéq pour wéq, ñëpp mën nañ ko. Mala yi noonu daa ko wéq, mais suñuy wéq du dañuy wéq nag su, mais ñun suñuy wéq dañuy xool fii su ma fi wéqee lii laay am, ma doog fa wéq, mais du mu wéq pour wéqantu. Si taekwondo ba tey dafa am lu ñuy wax xeex, combat, compétition. Compétition taekwondo bokkul ak compétition yu karaté ak bu kung fu ak bu judo, parce que taekwondo, compétition taekwondo, dañuy am lu ñuy takk, lu ñuy sol, ñu ngi ko tuddee plastron. Dañuy takk ay mbax, casque, takk protège tibia, avant-bras ak protège gant ak protège say awra, ñu tuddee ko coquille. Casque boobu ñuy sol, dañ koy sol ni pour ñu xam ndax point bi dal na wala dalul, mais du lu lay aar, parce que dañ la siy dóor si bopp nga xam. Man def naa compétition ba tàyyi, gis naa koo xam ne dañ ko dóor tey waxtu bi, suba si waxtu bi la yeewu daal. Gis naa ko benn du gis naa ko ñaar yoon. Gis naa koo xam ne dañ koy dóor mu taxaw, du mun taxaw, day tartar, dañ koy mujj dem jàppee fële, te pourtant mu ngi casque. Casque boobu du pour protéger, mais pour protéger, mais pour nu xam dóor bi ndax dal naam dalul. Lu ñuy sol protège plastron yi, léegi plastron électronique la. Protège yi ñuy sol ci tànk yi, ñu ko tuddee ko ay pitaine, loolu électronique la pour yombale affaire, pour éviter gaañu yu bëri, parce que bu njëkk ba gaañu da doon bëri trop trop. Saa su compétition amee tey ko di nga gis ay damu damu yu bëri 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 sax. Léegi pour wàññi loolu, dañu ko def électronique, da ngay dóor mu marqué. Yenn ar yi duñ la mun a sàcc, parce que su laalee su tànk puce bi laalee plastron bi, day marqué. Am na nag arbitre yoo xam ni moom maanduwuñu moom, am na ñoo xam ne duñ ko sax marqué, duñ ko sax gis, dañ koy gëmm. Si taekwondo, lu ñu gën a soxla si compétition mooy si wàllu point yi, bu gën a gaaw mooy kaw. Boo bu mënee am moom soxla, su mënul am, ku ëppale loo ga marqué yaa gagné. Si point yi, tànk bu jóg directement, jug dal fii, ñaari point la. Si yaram bi ñaari point la. Su dalee si bopp bi, dafa jub dal si bopp bi, nu yokkal la si benn, muy ñett. Su fekkee loxo la, parce que loxo amul si taekwondo, amul loxo si kanam, kenn du dóor loxo si kanam, si yaram la ñuy dóor. Bu dee loxo la bu dal si yaram, benn point la. Si dee tànk nga wëlbatiku dóor, lu koy coup de pied tourné, mu dal si fii yaram, boobu dañ koy def ñetti point. Bu dee da nga def effort yëkkati ko mu dal si bopp, dañ koy def juróomi point. Loolu si wàllu compétition, loolu mooy ko point yi. Si wàllu compétition dafa am tamit lu ñuy wax ay avertissement, parce que bépp compétition boo gis am na ay loi ak ay règlement. Bu loi mooy lii la ñuy def, lii la ñuy wax règlement, lii lañuy lii lañ nangu, lii la ñuy bañ. Si te am na si loolu. Point yi, boo defee lii, lii moo lay dal, nu wàññi la benn point. Boo daanoo, nu wàññi la point. Boo jàppee, nu wàññi la point. Boo génnee xeex, daw xeex bi, nu wàññi la point. Bu sa tànk jógee lu ëpp 3 seconde te tegoo ko suuf, nu wàññi la point. Si mooy wàllu wàññi point. Boo dóoree loxo si kanam nga tey ko, kooku si arbitre bi lay dépendre. Su ko neexee mu wàññi la point, su ko neexee mu disqualifier la. Si combat taekwondo ba tey, fu ñuy combat ñu tuddee ko aire de combat, diamètre octogone, octogonal la, dafa cercle, dafa rond, mu ak diamètre 8 centimètres, 8 mètres lay doon, 8 mètres, diamètre 8 mètres lay doon.
Chaque compétition, candidat bu nekk, athlète bu nekk, da ngay yóbbaale sa coach ak sa médecin, parce que daf si bokk, docteur daf si am solo. Da ngay yóbbaale sa coach ak médecin, parce que saa su nekk mun ngaa gaañu wala nga gaañe. Moo tax chaque fois da ngay médecin dafa la war a topp. Da ngay yoraale tamit ndox, parce que da nga koy soxla. Daanaka daal loolu lañ si mën a wax si tënk. Léegi bu ñu ñëwee tamit si mbirum thème bi ñu wax tey, muy nan ngay def aar sa bopp, parce que loolu mooy thème mu tey bi. Lii lu ma doon wax ni pour jaar jaar tey ko loolu la règlement, mais aar sa bopp mooy thème mu tey bi. Aar sa bopp nag lu yaatu la. Aar sa bopp lu yaatu la. Nit ki mun nga yor fetal, day aar sa bopp. Paaka, jaasi, yat, weñ, yëpp dalay aar. Waaye doo ko doxantoo. Amoo droit nga yor fetal dox si mbedd bi, amoo droit nga yor jaasi dox si mbedd bi ne damay aar sama bopp, parce que nekk toll wees nañ jamono yooyu. Mais arts martiaux nag, am nga arme boo xam ne da nga koy doxee, kenn mun si dara, mooy say cër, sa tànk, say loxo ak sa xel. Arme la yoo xam ni dina la aar, aar sa alal, aar sa njaboot, aar say xëy na àndandoo. Donc lu am solo la. Jàng arts martiaux, wax naa ko sànq, du pour xeex, autodéfense la, mooy tamu tey bi. Autodéfense. Autodéfense mooy nit ki dóor nga jéem a moytu wala nga baare ko yenn, mais waxuñu nga jàkkaarloo nit ki mu xàcc rek nga dóor, loolu dootul autodéfense, loolu da nga kaa song. Autodéfense, parce que lu ñuy wax autodéfense, soo ko mënee dëggantaan moytu moo gën, nga moytu ko moo gën, boo ko mënee moytu moo gën. Loolu tamit si autodéfense la, parce que wax naa ko léegi léegi, nooy aare sa bopp dafa bëri. Nga jàkkaarloog nit mu yor ngànnaay, nga maslaa ba dem si génn si, aar sa bopp la. Boo dawee tamit aar sa bopp la, ndax kenn mun si dërëma, dafa daw aar na bopp, daw na ba rëcc, aar na boppam. Mais bu dee loolu lépp mënul nekk, dafa dem ba sës, jàkkaarloog moom mu si wax. Léegi boo jàkkaarloo moom da nga wax xool nooy def. Bu si jëkk, ki nga jàkkaarloo lan la yor, ban ngànnaay la yor? Jaasi la, paaka la, yat la. Jaasi bi nu guddaayam nu toll, paaka bi guddaayam nu toll, yat bi guddaayam nu toll. Da nga ko xool, da nga si war a bàyyi xel. Bi si topp, da nga war a bàyyi xel sa diggante yéen ñaar, sa diggante yéen ñaar. Boo ko ñëw teg si dënn, mu yor paaka nga tegoon moom dënn di jaay jàmbar, dafa loo mën. Xanaa de xëy na suñu borom mun na fekk nga tul, xëy na peut-être mun nga si génn, mais bu dee fetal te tuloo ko tamit musiba la. Bi si topp, da nga war a fexe tout def lépp ba nga xam ne moom lu muy def du ko def ak xel, da koy def ak xol. Bu boobaa di nga si mën a génn. Parce que xeex si ñun ñuy def arts martiaux moo gën a jafe, moo gën a violent, mais moo gën a yomb si ñun si ñuy def arts martiaux. Parce que yow mi day ñaar, yéen ñaar ñi day si mbedd, kii day def art martiaux, kii deful art martial, ñu nar a xeex, kii def art martial mun na fexe génn si facile, lu mu gën a yomb. Xeex ne wax naa ko, moo gën a violent, mais moo gën a facile, moo gën a violent, mais mun nga jël yat dóor, mun nga jël xeex sànni. Waaye ki ngay sànni est-ce wala ngay dóor yat, est-ce que xamu kan la? Boo leen jegentee lan la la war a def, boo leen jàppantee lan la lay def, bu distance bi nekk distance boo xam ne jekku na la, lan la lay def. Loolu tax moo gën a yomb si ñuy def arts martiaux. Léegi aar sa bopp, bon, nee naa gànnaaw yu mu yor, yor na paaka. Yow miy def art martial, jàngal nañ la paaka nu ñuy def ba génn ko, parce que paaka dafa am façon bu ñuy attaqué, bariwul façon bu ñuy attaqué paaka. Tey boo doon Sénégal, nit yi ngay laajte ñaata façon mu am pour ñuy attaqué si paaka, ñu bëri xamuñu ko. Dañ koy jàngale si arts martiaux. Boo doon laajte ñaata façon moo am ñuy attaqué si yat, ñu bëri xamuñu ko. Doo yaakaar yat da ngay ñëw rek dóor. Ñii dañuy dóore nii, ñii dañuy dóore nii, ñii dañuy jamee nii, ñii dañuy jamee. Ñaata façon la.
Yow bu dee da ngay def art martial nga jàng ko, nit ki bu yore gànnaay, muy paaka, muy yat, muy jaasi, boo wóoloo sa bopp, gëm sa bopp, am fit, respecté li ngay def, suñu bopp mën na la sutaal nga génn si. Défendre sa bopp, kooku sa bopp la. Bu dee say sa nu mu tuddee, sa njaboot, sa famille, ku dugg sa kër la, ku nu ñu ko naan agressé, ku ñu koy waxee noonu agresseur, kooku yaakaar naa mooy gën a yomb parce que sa kër la dugg. Foofu yaakaar naa mooy gën a yomb te ngeen ko dayante si mbedd bi. Donc aar sa bopp daal, li si li ñuy wax si arts martiaux, li si ëpp solo, li si ëpp solo, li si ëpp solo, gën si ëpp solo mooy jëkkal moytu d'abord, moytul li ngay def ba ngeen ja daje yéen ñaar. Bu fekkee jëmukaay la fu ñuy jëm, mu leen boo fa jëmee musiba dina la fa dal. Wax naa ko sànq, yenn bërëb yi yow dañ koy la tere nga dem fa, boo nekk seen bul fa jëm. Bu fekkee lu ñuy wax la, bul ko wax, lu ñuy def la, bul ko def. Loolu yëpp ci aar sa bopp la bokk. Léegi nag nan ngay def ba jàkkaarloog nit ki ba mën a génn ci xeex bi, kenn la wala ñaar la. Ñun bi ñuy def taekwondo, chance bu ma amoon man, parce que xëy na waxuguma ko fii, parce que man si taekwondo si civil yi ko jëkk def si laa bokk ci Sénégal. Taekwondo bu mu ñëw Sénégal dafa ñëwoon pour police, militaire, gendarmerie, sapeur pompier. 2 at après ñu doo ko génne pour civil yi bokk si. Ñun suñu promotion mooy promotion bu ko jëkk def si comme civil si Sénégal. Mais laataa lool amoon na ay Sénégal yu ko doon def bitim réew, comme maître Ndiago Aw bi ma yebal fii, moom daanaka bitim réew la ko jàngee. Bu muy nekk ceinture noire di ñëw Sénégal, fekk fii ñu gën suñu maître ñu jàngal ceinture bleue la woon, maître bu mag la. Kooku man ma ne sa ma ëggali chance bu ma am si taekwondo, ki ko fi indi bi mu nuy jàngal daf nu jàngal xeex ak benn nit, xeex ak ñaari nit, xeex ak ñetti nit. Nan ngay taxawee booy xeex ak benn nit bokkul ak nan ngay taxawee booy xeex ak ñaari nit, bokkul ak nan ngay déplacer ak di taxawee tam ak booy xeex ak ñetti nit. Parce que comme wax naa ko sànq si jot bu may sa wax waxtu bu njëkk, sëriñ boo gis dina am loo xam du la ko jàngal, parce que moom 10 at la woon toog Sénégal si mission am, 10 at mën na si jàngal lu yëpp. Doon nañu wax ñuy def si entraînement yoo xam bëriwul, xeex ak silmaxa, nan nga xeex war a xeex ak kuy def njàccaar, silmaxa nan la war a xeex ak njàccaar, silmaxa buy def taekwondo, buy def arts martiaux, nan la war a xeex ak njàccaar. Nu jël ceinture bandu sa bët ne la defal combat ak kii, xeexal ak ke. Tey jii nga taxaw fi ñu la xeexal la nit, takk say bët te jàngoo ko, yaakaar naa dina la duma yu gaaw te metti. Mais ñun jàng ñu ko lu yàgg, tuuti lañ si jàngal arrêté ko, parce que comme ni mu ko waxee nee na jàng bu yàgg la. Dafa am système booy def, dégg-dégg la laaj ak bàyyi xel ci li ngay def, réflexe. Parce que nit ki boo gëmee doomu aadama bu yëngoo fii di nga xam ne wet bii la yëngu. Léegi boo dem ba am yenn tolluwaay yi di nga xam kii ban distance la nekk man ak moom, ndax su ma dóoree dinaa ko laal, ndax su ma dóoree moom dinaa ko mën a moytu. Mais Yàlla dafa def nag ñun jànguñu ko lu yàgg, tuuti lañ si def mu dem yoonam. Taekwondo moom mi ko fi indiwoon dafa am na yoo xam ne ñu bëri jàngaluñu ko. Am na ja tolluwaay yoo xam ni xeeru jullikaay mooy xeer yu ñuy tiimee yu mag yu toll ni daf si doon tegale ñett, dóor ko kurpañ mu toj. Kooku man assisté fekke naa bi mu koy def démonstration. Am na lu ñu tuddee si oto laam, te muy nekk si 504 si gannaaw laam. Démonstration bu mujj man maa utoon laam maa ko jënd woon defar ko. Temps maa ngi liggéey si mécanique, maa jënd laam yi tàllal ko, jël sa marteau 5 kilos teg ko si enclume bi di tàpp di tàpp di dóor di dóor ko mu jub. Démonstration mu jëkk gis mu da koy def di damu laam, ñaari laam lay jël tegale leen, bu mu ko dóoree laam dafa mel ni bant boo damm. Dam bi bu ma ko jëlee yóbbu kër ga, Wan ko su may benn dëkkandoo, sama mag la si man, ndijaay la si man, ku ma joxoon cër la, daf ma joxoon cër. Mais bu ma ko nee kii lii lan la, mu ne ma lame acier. Ma ne ko lii doomu aadama moo ko damm. Daf ma nee nag bu ma galee dégg kuy fen ba léegi mos a gis kuy fen ku mel ni yow. Ma ne ko boy, ku ma rusoon la, ku ma joxoon cër la. Ma ne ko li ma wax nii nag, ma ne ko lii maa ko fekkee. Mu ne ma munul nekk, doomu aadama munul damm lii, loo gisul munoo koo gëm xëy na. Mais ma ne ko man fekke maa ko indi, maa ko jox. Mu ne ma si lépp la mu wax daal góomu ko ba ma koy gis. Ma ne ko sa affaire la. Donc kooku tey ku xam laam bu la nee doomu aadama moo ko tegle ñaar dóor ko mu damm, loolu dina xaw a doy wax. Bu fekkee fekke woo ko, mun nga ko bañ a gëm tamit. Sama yaaw tamit loolu lay def, gëmu ko woon te waxoon na dëgg, munoon na ko bañ parce que fekke woo ko. Mais loolu yëpp lu ñuy jàngale si arts martiaux. Kooku lu mel noonu di dammu laam acier, est-ce que war na xeex? Di dóor kurpeñ xeeru jullikaay, est-ce que war na xeex? Donc looloo tax ñu ne la boo tollee si yenn ceinture yi, yenn dan yi, yenn degré yi, moytu ngay gën a def, ragal ngay gën a def ko am jàmm jàmm baax. Donc aar sa bopp daal lu si gën solo, lu ñuy tere fu ñuy tere nga jëm fa, bul fa jëm, nga wax ko bul ko wax, nga def ko bul ko def. Loolu yëpp si aar sa bopp la. Mais nag bu dee sus moo fi nekk, sus xeex fi des na moom, jëlal sa matuwaay lu suma yëpp nga dóor. Philosophie arts martiaux benn dóor la, nan la sant benn dóor, wax naa ko tout à l'heure. Benn dóor mooy xoolal fi ngay dóor, xamal fi ngay dóor, kañ nga koy dóor. Boo ko dóoree nag après lan nga ci am? Fii day paralyser momentanément, fii day xëm, fii day faatu. Léegi nag yow ban ngay tànn? Léegi ngay dóoral benn dóor, dóoral mu nelaw, nga dem jàmm ñooy ku nekk dem sa yoon. Yaakaar naa loolu moo gën a yomb nekk dóor muy paralysé wala mu faatu. Man boog mu nelaw moom mu arrangé, moo après mun nañ ko massa, ku nekk jóg dem sa yoon. Si taekwondo ba tey, taekwondo laajul at, laajul at. Dañ koy commencé 4 at ba 100. Si jotaay fi yaakaar naa kenn amu fi 100 at, wala bu ko amee tamit bëriwul. Mu ngi ko commencé 4 at ba 100 at. Léegi dafa laaj nag yow lan nga siy soxla, lan nga si soxla. Man dama koy def, sama at daa bëri, sama wér gi yaram laa si soxla, sama diggu dóomu laa si soxla muy équilibre, sama mu tudd oyofal laa dafa sama yaram pour mu oyof laa si soxla. Defuma ko pour nekk champion, defuma ko pour ut si xaalis, dama koy def pour defar sama yaram, pour am wér gi yaram. Loolu tax moo ne amul at, amul at, 4 at ba 100 at, ku nekk mun nga jàng taekwondo. Xale bi am 8 at, 18 at ba 30 at, mun na jël tànkam teg ko fii, su ko neexee tàllal ko mu ñëw ba fii. Mag bu am 70 at jëm 100, sa tànk mënatul jóg fii, soxla doo loolu. Da nga gën a soxla mooy utiliser sa xel, jëfandikoo sa xel, jëfandikoo say loxo, jëfandikoo sa xel. Loolu la mag ñu gën a soxla. Te loolu tamit mun na mën yëpp mun na am si taekwondo, mun nañ ko si def, parce que xam nañ ñëpp mag màgget mu ngi commencé si tànk jëm kaw. Si boo am xam-xam yi wax nee na màgget si tànk lay commencé jëm kaw. Donc boo demee yenn at yi, sa tànk doole mu am dootu ko amati. Mais bu fekkee da ngay def art martial, am na lu lay jàngale, di nga koy du ma ne da nga am tànk 25 at, mais di nga am tànk boo xam ne yow borom 70 at yi yaa koy tane. Kii def am 70 at di def taekwondo, sport arts martiaux, kii am 70 at def amul arts martiaux, borom 70 at bi def arts martiaux mun na ko tane. Loolu yëpp dañ koy jàngale si arts martiaux. Donc loolu daal moo xam la am naa si lu ma ko mën a wax si arts martiaux ak si taekwondo. Te ku am ko tam mu laaj tamit mun nga laaj. Jërë ngeen def.
Jox ma def commentaire. Nga def commentaire tuuti rek, après temps bi dina jeex.
عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد.
Xam ne baaxee nga nu ko jëmtu wàllug arts martiaux wala taekwondo. Defe naa ñu ko teewlu te bàyyi ko xel jànge nañ ci lu bare bare. Kon ñu ngi lay sant ci turu muassasatu Wafa bi xuquuqil iman ci itte ji nga xam ne jox nga ko thème bi ba ànd kook nun traité ko ci anam gi nga xam ne ci nga ko traité noonu. Xam naa dañu jox sëñ Abdou Khadir Fall, ko defee mu def commentaire ci lii nga xam ne moom la professeur doon waxtaane. Su ko defee nag ñu jàll ci question yi nga xam ne si ne yenn ci mbokk yi ñu ngi koy laaj jëm ci wàllu thème bi doon waxtaane. Kon sëñ Abdou Khadir Fall, bismillah.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Mi fi teew ñëpp, kenn ku si nekk si sa tur ak si sa
يا خير ضيف أتى.
Bal ñëpp àq. Abdou Khadre Fall lañu may wax, moom laa tudd, ñu may woowee Mara Fall, Touba Darou Khoudoss. Tey ma àndoon ak sama jëwriñ, sama maître Mamadou Ba, ñëwoon seet si waa Darou Mousty. Lii nag muy ndaje mi yàgg naa ko suivre nag Facebook, mais mu dama jàppoon rek benn yoon la woon, ndekete ndax at mu jot day am. Ne lu ma jaral di fekke la, ndax dafa am solo. Lii dañ si war a roy waa Darou Mousty bu baax a baax, dañ leen si war a roy ndax dafa am solo trop trop. Maa ngi si daan gis ay sapeur pompier, di si gis gendarmerie, te ñu bari duñ fréquenté ñooñu, te dañ leen war a fréquenté bu baax. Ci tuub bu baax nag si kàddu gi. Li may wax si li mu doon expliqué léegi si lu jëm si wàllu dóor. Dóor am na nooy dóoree nit kii, yow mi ko dóor yow yaay gaañu, yow mi dóor yow yaay dóor ba pare gaañu, mën nga dóor damm. Yow mi jóg di dóor nit ki, balaa ngay dem, comme ni mu ko waxee suñu maître, ni mu ko waxee woon, war ngaa xam fi nga jëm ak fa nga jëm lan nga fay yóbbu ak lan nga fay yóbbu lan la fay jariñ balaa ngay dem. Loolu lépp ay matuwaay la yoo xamante ni nga ko war a dajale ba mu mat nga yóbbaale ko. Boo demee li nga bëgg yëpp da nga koy am. Kii dóor muy loxo, saa sooy dóor ay fermer sa loxo bi, loxo bi waroo dóor sa loxo di am fenn benn bën bën. Saa yoo dóoree da ngay gaañu, mais boo fermer sa loxo bi nii ba mu fermer, coup de poing bi ñu lay def, foo dóor rey day yéeme daal, macha Allah. Waaw, foo dóor li nga bëgg di nga ko am, noo munti toll nag ak noo mën a toll si àdduna, parce que kii dóor mais doo taxaw nii ma expliqué, mënta ñàkk, il faut que waaw. Ah non, duñ la dóor incha Allah. Saa su nekk man miy dóor kii ni ma jaaxaaloo moom nii nii di ko dóor, man li may gis di ko dóor moom gisu ko, xamu ko, te man xam naa ko. Boo gisee ñu ñuy interdit ñuy xeex si mbedd meeg lépp lu mën a doon lu mel noo tax, parce que su ma ko bëggee wàcce si mu gën a gaaw rek damay dóor fii. Su ma dóoree fii, li nekk fii yëpp day àndandoo yëngatu, day yàq lépp. Mi ngi mel ni nga jël benn xaal dóor ko fële, noonu lay toje. Soo dóoree fii noonu lay toje lépp lu nekk fii. Nii moo ni gis tey sama sëriñ ak ni mu soloo nii, kaalaw def yëpp, nga jàpp ne xaatul mën a dóor. Am na ko yére boo xam ne boo ko solee si wàllu dóor si kaw ngay xeexee, mais tànk du jóg, mais li nga bëgg yëpp mën nga ko am si kaw. Su ma koy dóor fii, muy wax ay coup de poing yi mu doon dóor pour tànk fii, fii lay daal. Si saa yi fi dalee rek, fii faar moo fi nekk, faaw dina dem ñaar ba ñett ba ñeent. Si ñun taekwondo soo gisee mu ne plastron la ñuy takk, plastron bi tréewul lee dal dal la, mais dina wàññi coup bi. Casque bi tamit la même chose, moom expliqué na ko, mu nekk lu am solo.
Nañ koy xam bi ñu pour si suuf la ngir kii dóor saa yu moyen rek jëm foofu, doo am benn jafe-jafe si sa suuf si awra. Dañ koy protéger ba protéger sa tibia, avant bras ba si say bëñ, ndax ku buñ si mënti rëcc ba dal fa mu war a dal, incha Allah moom leneen la ñuy waxaat. Loolu laa leen bëggoon leeralal. Du loo xamante ni lu ñuy cofantu la wala lu ñuy sabantal la, lu wér la loo xamante ni bi ñun ñu koy def xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi jéggalu bu baax si kàddu yi, di jéggaluwaat sama maître bi. Ni mu demee nag mooy dañoo bett Dakar la toll woo ma ne ma dañuy dem Daaru Musi, dama si teg baat, ndax taekwondo noonu lay doxee. Ki la si jiitoo benn fan, lu mu la sant na nga koy def, moom mooy doon sa kilifa, te moom suñuy jëwriñ la, moom moo tax waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, lii moom am na solo lool, commentaire bi. Xam naa mel ni mën ci woon a ñàkk. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xam naa bu fekkente ne sëñ Ousmane. Sëñ Ousmane, waaw, sëñ Ousmane Ndiaye, bismillah. Xam naa kon ñu jox sëñ Ousmane, bu ko defee nga def ci commentaire ci.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maître, ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu tam waxtaan wi, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Déglu nañu waxtaan wi bu baax. Dafa mel ni bi ngay wax sa jaar-jaar en 2000, fekk na nga ay dan yu bari. Ñun en 2000 ci lañ tàmbali def arts martiaux. Vovinam Viet Vo Dao laa def seen tournoi deuxième dan. Maa ngi ko doon defee ASECNA ci maître Diouf. Sang yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaye ci waxtaan bi da nga am lu wax lu am solo, mooy arts martiaux discipline la boo xam ne day def ci yow yar ak teggin, ba noppi sàmm loolu sa diine. Ndax loo ci gën a dem, dootuñu la jàngal rek dóor ak weq, comme noonu nga ko waxee. Dañuy fexe ba sa bopp di aaree noonu sa bopp, nga aaree noonu sa njaboot, ba génn ci mbedd bi di aaree noonu ñi ci biti. Kon loolu njariñ ju dul jeex la, te dana def, dana génnee ci yow ak tayel. Ndax maa ngi koy fàttaliku bi ma koy def, ñu ngi dëkk Yoff Tongoor. Gis nga Yoff Tongoor ak aéroport, mënuma ko woon daw sax, defe naa matul 2 kilomètre. Ci ginnaaw bi dëkk nañ Nord Foire, nga xam ne Nord Foire laa doon jóge daw ba aéroport, nga xam ne Yoff Tongoor dama koy romb continuer. Kon tayel dañoon na ci man. Te xam ne ku ne xam ne ne ab dongo daara moom bu jeex ci daara ba jàng ba mokkal, jàng yenn téere xam-xam yi, daanaka da ngay seex, da ngay seexu. Moo tax xëy na tayel boobu ko woon sax, waaye sëñ bi daf ma doon forcer ngir ma dem def loolu, donte soriwuma ci, ndax deuxième dan ku ne xam ne ne bëriwul, tàmbali la rek. Waaye daf ma daan forcer di ma fayal chaque weer, di la forcer ngay dem di tàggat yaram. Kon loolu xëy na moom amoon na, xamoon na lu tax, waaye nag bañ ci doog dugg xamuñu ko woon. Waaye dem na ba dindi tàyyel ci ñun. Te fi mu ne nii njariñ bi ci nekk, te buñ ñëwoon dañuy déplacer, dañoo war a ñëw toj poto bi, da ngay jàpp ne yow yaa ko war a mën a ñëw def. Day def ci yow fit bu mat sëkk, ndax da ngay xam ne yow kat lii yow yaa ko war a def, ndax bokk na ci lañ la tàggat. Bi ci des ba tey ci njariñ yi bari na, waaye damay tudd tuuti rek. Bokk na ci njariñ yi def arts martiaux am. Xeex moom dootoo ko def, xeex dootoo ko def, ndax la ngay daj ci saal ba, lañ lay tàggate ci biir saal ba. Ndax maître wax na ko léegi, lu mat waxtu duñ la may jàmm, duñ la may salaam, dañ lay tàggat. Lu ne danañ la ko def la. Coono ya nga fay daj moom mënoo ko daj ci ab xeex, ndax xeex bu yàggee ba yàgg du mat 5 minute mbaa 10 minute.
Bu fekkee weetoo leen xeex ba du mat 10 minute mbaa kii. Waaye ci saal ba lu mat 2 waxtu yoo xam ne lu ne coono bu nekk danañ la ko teg, lu ne danañ la ko teg ci ay coono, ba lu ne danañ la ko teg ci ay coono. Kon yaakaar naa ne bu fekkee coono ba ngay daj fee moom mënoo ko daj ci mbedd mi. Léegi nag da ngay tàyyee far xeex sax. Te ñu ci bëri nag buñ ciy dugg dañuy dugg ngir mën a défendre seen bopp xëy na, wala ñu neewal leen doole ci mbedd mi, wala ñu neewal leen doole seen biir kër, ñu ne ñoom nañ dem defi ko. Waaye buñ ci duggee dinañ xam ne njariñ bi ci nekk wax dëgg Yàlla du doonati xeex rek, waaye dana am leneen lu muy def ci yow. Dana def ci yow ak dal, dana def ci yow teey. Te ñaar nit bu ñu àndee, kii def arts martiaux ak ki ko dul def, bu ñu doxee rek di nga leen mën a différencier ci seen dox rek, di nga ko ci xam, ndax danañ ànd ak dal, danañ ànd ak yar, danañ ànd ak teggi. Loolu nag dañ ko mënuloon a ñàkk kii rek. Di rafetlu bu baax kii bi, wax dëgg Yàlla di ko rafetlu bu baax, di ziar suñu sang yi ñu fi yi ñu nekkal ci yi ñu fekk yëpp. Wax dëgg Yàlla li moom ëpp na ci ñun sax, ëpp na ci ñun jotaay beeg yëpp, ndax fële lañ daan toog ay dongo moom ku ne xam na ne bu toogee kilifaam warta yëkkati kàddoom. Waaye waxtaan ni mu amee njariñ ak arts martiaux ni mu amee solo ci nit ki, ki koy def rek moo ko mën a xam. Kon sant nañ la bu baax ci teewaay bi ak liñ ci leeral yëpp. Wax dëgg Yàlla fi nga ci toll, ku def arts martiaux ak dégg ni sëñ Cheikhouna mi waxee fi nga jaar ak grade yi nga ci am ba tollu fi, wax dëgg Yàlla nit ku ñu war a jox cër nga, nit ku kawe nga teg. Te tamit jotaay bi dalal nañ la. Te wax dëgg sañ naa wax ci mbooloo bi, ndax fi laa dëkk, te xam naa arts martiaux njariñ bi mu am ak daraja ji nga ci am. Kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di wax ne rek ñu ngi woote appel tamit jeunesse bi. Day yar, arts martiaux day yar nit, day yar nit de, te dina dindi ci yow ak tayel, dina dindi ci yow, dina def ci yow ak njàmbaar ak maandu. Lu sa yoon newul moom doo ci dugg, te dina def ci yow ak doylu, dina def ci yow dëgër këcc dëgër. Nit ñi dañuy faral di wax ne dijji dëgër ko gën, wax nañ dëgg, dijji dëgër ko gën. Da ngay am jom ci def lépp. Loolu nag faaw tàggat lay laaj, day laaj tàggat bu baax. Te fi mu ne nii sëñ Moustapha mais ku ko joxoon moom it mën naa yaatal lu bari, ndax boroom xam-xam la. Sëñ Birama Ndaw mi ñoom ñëpp, sëñ Moustapha mais sëñ Moustapha Mbacke dañ ñoom am nañ ci xam-xam, ndax daa nañ daje ci yenn bërëb yi. Ñu ngi teewlu rek wax salaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi jégalu bu baax Mbacke.
Jërëjëf sëriñ Ousmane Ndiaye, macha Allah, commentaire yi am na solo lool, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Xam naa kon dañuy wéyal rek liggéey bi, jublu ci laaj yi nga xam ne yenn ci mbokk yi laaj nañ ko te mu jëm ci thème bi doon waxtaane. Kon ñu jox Oustaz Ahmadou Mbow, bu ko defee mu jàllale question yi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu sell wu tedd wi, di leen ziar. Professeur, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar ci turu mu assasatul Wafa bi xuquqil iman. Ñu ngi lay sant bu baax, di am mbégte lool ci waxtaan wi, di wax ni am nañ ci lu kawe, bàyyi nañ ko xel bu baax. Wala fi day wax ni CRS mbay dàgga, waaye laaj yi seede la ci am solo guñ bàyyi woon xel sa waxtaan wu am solo wii nga doon wax. Mbokk mi nee na daa bëggoon rek nga man koo wan bu nit bëggoon a, dama bëggoon nga wan ni aare sa bopp, maanaam ci ki yor fetal wala jaasi wala paaka tey su ñëwoon wut si la, nooy mën a fegoo.
Jërëjëf, loolu moom dinaa sawar a tontu trop, waaye bala may tontu ma gërëm suñu Ousmane Ndiaye si li mu wax léegi, si témoignage bi mu def. Viet Vo Dao boobu muy def ak Babacar Diouf, su ma juumalee Viet Vo Dao Maître Sène moo ko fi indi Sénégal. Maak Maître Sène stage yu bëri ñoo ko doon organiser ay jamono. Yoff Tongoor, Saint-Louis lañ ko commencé woon def ba après def doon Yoff Tongoor. Premier stage bi mu njëkk def pour discipline yëpp mooy Viet Vo Dao, taekwondo, judo, karaté.
Bu njëkk def ci Sénégal, sama génération, man ak maître Sène na ko co-organisé. Ndar lañ ko defee woon, Saint-Louis, université bu Ndar. Loolu moom dëgg la vraiment. Jërëjëf si kon leeral boobu ak maa ngi la si gërëm, jërëjëf. Léegi waaye moom dafa laajte
buñ la songee ak paaka, nan ngay def ba génn? Léegi-léegi wax naa ko si sama wax. Waa ji nan lay attaqué? Nga d'abord nga war a xam nan lay attaqué.
Mën naa jox li nga téye.
Waaw, ok, bismillah.
Waaw, waaw, merci. Man ma jóg woon ko tuuti parce que dafa laajte nu ñu koy defee. Léegi dafa yor ngànnaay, dafa yor paaka.
Si sànq sama wax nee naa la waa paaka la yor, da ngay xam nan la téye paaka bi. Paaka dafa am façon lu ñu koy téye. Ni kiy attaqué nan la war a téye paaka, nga war xam yow moom nan la téye paaka bi. Benn, ñaar, nan la nar a attaqué? Parce que attaque façon, wax naa tout sama wax sànq, attaque façon dafa bëri. Ban façon lay attaqué? Dafa attaqué nii, attaque direct mooy attaque bu ñëw si man nii, man ma défendre nii, lor naa sama bopp. Wax naa ko sànq, war nga bàyyi xel si moom, sa diggante yow ak moom. Warul yor paaka ma teg ko sama dënn, warul yor paaka may jaay jàmbaar, ñëwal ñëwal, déedéet. Bu yoree paaka dama war a def fulla, jox ko cër, respecté ko, jël sama matuwaay. Sama matuwaay mooy damay bàyyi distance man ak moom, di ko xool te du ma taxaw benn place, du ma def sama loxo sama gannaaw, du ma ko def samay poos, du ma def nii tamit, parce que su ma defee nii dina ne kii am na lu muy jàng. Mais dinaa def position boo xam ni wala may déplacé ba moom su boppam dafay mer pour attaquer. Te bu suy attaqué dañ koy wax attaque à l'aveuglette, day attaque attaque mer, du xam lu muy attaqué. Bu boobaa yow génn si day yomb. Met attaque óol bu si kaw fii, lii attaque la paaka. Su ma taxawee nii, dellu gannaaw, ñëwoon. Su ma taxawee nii mu ñëw, xoolal paaka bi mu sama kaw, jam na ma, dama parce que dama taxaw, ñaar doo taxaw. Dafay ñëw si kaw lay ñëw ba léegi. Waa ni met am koy song, paaka bi du egsi, day ñëw, mu koy song. Benn lu ma la njëkk wax, damay bàyyi distance man ak moom, damay bàyyi, dama koy xool, respecté fu mu taxaw, suñu distance man ak moom. Muy ñëw ma day ak moom. Su ma mënul day ak moom parce que bett na ma, damay dem si wet yi wala ma dellu gannaaw. Mais du ma taxaw benn place, doo taxaw benn place, parce que boo taxaw benn place da lay gaañ. Dafay attaque comme ni ñu ko waxee nii directement attaque ko si. Daanaka ñu si bëri noonu la ñuy attaque jamee paaka nii si Sénégal fii, ñu si ëpp nii. Bii mooy attaque bu gën a yomb si défendre, bii moo gën a yomb si attaque. Mun nga si benn nii mu ñëw taf ak sa tànk, benn ñëwal mètre nii mu dem. Oh pardon, ñëw, ok. Ah lii danoo jàkkaarloo maa moom boo xoolee, parce que moom mi moo soxla, moo jàkkaarloo man. Man soxla ma si damay déplacé wu di damay du ma taxaw benn place. Léegi dem naa ba sës, mënatu mu wees, mënu ma wees fii parce que miir la. Léegi damay taxaw nii da ko xool, bàyyi mu ñëw, bu ñëwee nii laay moytu ko, fii day jàll. Léegi damaa téye, téewuma fii nii di téewuma loxo bi, mais yaakaar naa li ñu ko wax jaaro loxo moom laay teg samay loxo. Boo xoolee sama baaraam bi ak ñaari baaraam yi, sama baaraam fii lay nekk, sama baaraam bi si diggante ñaari baaraam yi lay nekk fii. Sànq wax naa ko, lii lañ tuddee armlock clé. Nii ngay def, bu la neexee nii su nii mu def. Oh pardon, waaw non, nii nii, oh pardon, c'est bon. Donc là fii ngay boo teyee nii tàkk fii, kàttan bu mu munta am, gaawaay moo tax nga génn si. Du doon loo xam ne da nga koy def di tendefal di yéexamtu, parce que dafa attaque doole am kàttan, parce que moo la ëpp kàttan, xëy na moo la ëpp kàttan. Donc lépp looy def dafa war a nekk gaaw. Wax nañ ko sànq si avance, da nga war am vitesse, am précision, am équilibre. Wax naa ko sànq yëpp sama si wax bi. Donc soo teree nit buy teree da ngay def si arme moom. Gis nga léegi sëgg na loxo, boo xoolee loxo dama kaa woñaar. Su ma woñaaree loxo bi nii fii day dem suuf.
Su la neexee nii ba tey, parce que bëri na luñ fiy def nii, mun nga kaa wér, mun nga kaa def nii dóor ko mu dem si miir, mun nga kaa def nii tamit tak nga rocc paaka bi dee paaka bàyyi ko mu dem si jàmm. Dafa attaqué parce que paaka ne laa def am na ñëw na si kaw, ñëw na nii, mais des na yeneen façon. Ban façon ba lay ñëw attaqué? Léegi dafa attaqué def nii parce que am na si attaque. Am na ñoo xam ni ñu saay-saay mun xeex paaka nii la ñuy téye paaka nii, dañuy dóor nii, bu lay dalule paaka bi moo lay dal, te bu lay dal fii la lay dal, fii la lay dal, te fépp musiba la, parce que nii lay jóge nii, donc fii lay ut wala fii sidit bi bu si paaka dalee musiba la. Léegi yow nan nga dawal bi? Donc loolu wax naa ko sànq, donc foog nga bàyyi xel si moom lu muy attaqué. Leer na, jërëjëf.
Jërëjëf, loolu leer na bu baax a baax a baax a baax. Mbokk mi, waaw, ak bismillah, ñëwal, waa kaay teel ko.
Waaw, parce que gis nga paaka baa ngi, paaka baa ngi, paaka baa ngi, parce que fii la paaka bi téye, fii la paaka bi téye, donc moom daf may def nii, gis nga, gis nga. Donc léegi nii met man dama taxaw nii. Waaw, d'accord, incha Allah lépp. Nee naa leen du ma taxaw benn place, dafa yor gànnaay, du ma taxaw nii di ko di jaay jàmbaar. Day ñëw, day dóor, moom mooy, parce que moo soxla, moo soxla, mooy jëkk ak mooy attaqué. Man yoruma gànnaay, moom moo soxla, moom mooy ñëw, day ñëw. Vas-y met, damay dellu, gis nga paaka bi day jàll. Léegi su ma dem, man du ma daw, moytu laay def songaat ko. Ok, moytu laa def song ko, day ñëw. Vas-y maître. Perfect. Baal ma nag, baal ma nag, parce que bëgguma ko dóor, parce que da nga koy dóor, parce que ok, da nga koy dóor. Baal ma, baal ma, baal ma. Voilà, dafay ñëw, day ñëw, parce que nii lay ñëwee, nii nii, ok, nii lay ñëwee. Vas-y maître. Fii ngay dóor daa mun nga si gé, mun nga musiba la tamit. Ok, baax na.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na jërëjëf, dégg nañ ci lu bari, jàng nañ ci lu bari. Mbokk mi da doon laaj lii di taekwondo fan la sosoo ak ñan ñoo ko sos.
Waaw, laaj boobu tamit laaj bu am solo la. Taekwondo ñu ko ke sos, ñu ngi jógee Corée. Avant deuxième guerre mondiale, si jamono yu jëkk yi dafa amoon ay tur yu bëri, tuddoon na Subamdo, Kwangdo, yooyu yëpp bëri ay daara. Mais si 1955 am benn général bu ñuy wax général Choi, bokkoon si armée coréenne, ñoom seen daara, seen fédération boobu noo créé, tuddee ko Taekwondo. Tànk, loxo, xel. Taay ku yëq, kwon dóor ak loxo, dóor ak xel. Loolu dañ ko créé en 1955. Si seen mbootaay boobu mu ne ba am problème, si leen séparé mooy diggante ñaari Corée, Corée du Nord ak Corée du Sud. Léegi ku nekk téye taekwondo. Corée du Nord téye seen taekwondo, tuddee ko taekwondo. Corée du Sud téye taekwondo, tuddee ko seen taekwondo. Léegi mu am ñaari tur, bi tudd ITF, muy International Taekwondo Fédération, fédération internationale bu taekwondo. Bii tudd WTF, fédération mondiale bu taekwondo. ITF mooy bu Corée du Nord, fédération mondiale mooy Corée du Sud. Kon taekwondo foofu la jógee, Corée du Sud la jógee. Wax naa ko léegi, mi ngi ñëw fii Sénégal 1983, le 3 mars 1983. Ki ko fi indi Sénégal mi ngi tudd Sanjing Lee, septième dan la woon.
Ci Sénégal, boo amee doom doon jullit, bu amee 4 at da nga koy yóbbu daara mu dem jàngi alxuraan wala dem arab. Ñoom seen diine waa asiatique yi, bu sa doom bu amee 5 at, 4, 5 at, da nga koy yóbbu seen temple yi nu dem jàngi arts martiaux. Moom foofu la jàngee arts martiaux état xale bu ndaw, ba mu toll si dem dugg armée, mu dem defee ko armée ba génn armée, nekk si deux fois champion du monde. Bu mu demee ba toll si retraite, nga xam liggéeyatul, si lañ ko envoyé mu ñëw mission au Sénégal fi, mu ñëw fi en 1983 le 3 mars, waaw.
Jërëjëf, leeral yi am na solo lool. Mbokk mi nee na jigéen ak TDK ak leeral, ndax dafa am ñu ni jigéen wër la def arts martiaux, mu ne ndax loolu lu wér la wala?
Non, loolu moom wérul. Tàggat yaram ñëpp la wax, góor, jigéen, mag, ndaw. Tàggat yaram la, defar sa yaram, am wér gi yaram, am fulla, fayda, fit, kooku ñëpp la wax. Jigéen kay moo war def arts martiaux pour mun a aar boppam, aar njabootam, mën leen yar bu baax, parce que yar boobu mu jëlee ci salle ba, mu koy yar ci salle ba, bu ko joxe ci ay njabootam, kenn du gën a njabootam. Jigéen dafa war jàng arts martiaux. Ku naan jigéen du ko jàng, du ko. Ñu bëri nag dañ naan jigéen day warul jàng arts martiaux, parce que dañuy gis lu si ëpp jigéen bu jàng arts martiaux du am maîtrise. Kooku si jàngin bala, si fu mu ko jàngee. Mais bu fekkee si sëriñ bu baax la ko jàngee, maître bu baax, jigéen war na jàng arts martiaux, mun na défendre boppam.
Jërëjëf maître. Kii mu ne dafa bëggoon a laaj maanaam art bu ne lan la gën a ràññikoo, arts martiaux, maanaam lu mel ni muy laaj lu mel ni karaté, lu mel ni taekwondo, lu mel ni judo, lu mel ni kung fu ak yooyu, kenn benn art bu ci nekk lu mu gën a ràññikoo.
Laaj nga laaj bu am solo, sëñ Ousmane Ndiaye. Yow leer na la Viet Vo Dao ciseau la ñu gën a def. Kooku ciseau la, mooy dóor la nga dellu gannaaw, lu tëb croisé sa seen tànk, wëlbët la nga dem suuf. Kooku Viet Vo Dao moom lañ gën moo ëpp lu mu koy def si arts martiaux. Jàpp mbot, yëkkati ba si kaw, dóor si suuf, kooku judo moo ko moom. Ñëw mu dóor nga def arme lock clé, comme ni ñu koy waxee, mu tëddal ko si suuf wala nangu lu mu yor, kooku aikido moo ko moom. Mu ñëw taxaw yow jàkkaarloo ne bëreet, nga ne ko tip coup de poing, kurpeñ, yaa xam foo koy dóor, si bo kaw la wala si digg bi. Kooku lu si bëri karaté moo ko moom. Taekwondo na moom, boo nee bëri tànk la ñu gën a utiliser, lu si ëpp tànk la ñu gën a utiliser, d'accord.
Jërëjëf. Ki day laaj ba xam moom itam, ki day laaj ba xam maanaam nan lañ mën a fexe xeex ak mbooloo, xeex ak mbooloo.
Su ma ñëwee taw man damay xeex mbooloo mi fii, damay xaw xeex mbooloo amul fenn. Li ngay gis si film yooyu yu si bëri naxaate la de. Di nga xeex ak benn nit, ñaar, ñett ba ñeent, waaye mbooloo kenn du xeex ak moom, d'accord, xaw la rek.
Loolu day mel ni tooñ ku la man la, te tooñ ku la man xaru la, ndax ñaara man kenn te ñett du bëre la wolof yi wax. Waaw, kii day laaj mu ni ki def arts martiaux yan lekk moo gën ci moom?
Kii def arts martiaux yan lekk moo gën ci moom? Bépp lekk bu baax baax na ci moom, sauf mu nekk nga xam ne compétiteur la, dafay compétir, dafay ko def compétition. Kooku am na yenn lekk yoo xam ne war koo lekk, parce que képp kuy def art martial di def compétition, dafa am catégorie de poids boo yéeg, waroo ko wees. Su dee ci taekwondo, gramme boo ëpp dañ la nu disqualifié, bokkutoo. Su karaté tamit yaakaar naa noonu la demee. Donc kooku am na yenn lekk yoo xam ne waroo ko lekk. Lu war a ëpp si lu muy lekk mooy lekk yu oyof yi, mu bañ a lekk, éviter lekk gras, éviter lekk suukar bu bëri, Éviter di bu dee tëdd ñoo set di entraîner di noppalu. Mais bu dee fekk nekkul compétiteur, deful compétition, bépp lekk bu baax ci yaram ci doomu aadama mën na ko lekk.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ne ndax nit mën naa ubbi ab salle de karaté te amul autorisation, wala ku bëgg na ubbi salle de karaté fu muy aw ba mën ko ba muy jaar ci yoon?
Laaj boobu bëri na trop Touba. Kii foofu la dëkk. Ñu bëri dañuy ibbi salle muy karaté, taekwondo, peut-être kung fu, xëy na kung fu, te amuñu autorisation. Loolu clandestin la. Salle boobu képp ku fa gaañu bu njabootam porter plainte, waxuma la maître ba de, mais fédération, président fédération ba mën nañ ko see tëj. Loola waral fédération yu bëri bépp salle clandestin bu nu gis dañ koy tëj, daf leen jaaw si xeex seen tànk tubéy. Touba nag bëri woon na fi trop, xaw ma wax ba léegi, mais bëri woon na fi trop, xaw ma ndax ba léegi. Mais amoo droit nga ibbi salle te fekk amoo autorisation, amoo droit nga ibbi salle te fekk defoo discipline boobu. Man defuma karaté, defuma viol bu daaw, ma ibbi salle ne may jàngale viol bu daaw, defuma jàngalewuma lu baax. Booy def, boo war di ibbi salle day fekk nga am ceinture bi si war bu mu tollal. Bu fekkee si taekwondo la, da ngay nekk ceinture noire bu néew ba néew deuxième dan. Zone bi nga koy ibbee, est-ce que bëri na? Bu dee comme Touba am na salle yu bëri, ñu ne la léegi deuxième dan amatul droit ibbi fa salle, léegi foog nga nekk troisième dan. Bu fekkee ni comme Koulikoro la nga xam ne amul salle, bu boobaa ceinture rouge am na droit ibbi fa club, parce que dañuy bëgg ñu yaatal aar bi. Mais amoo droit nga ibbi salle dafa amoo autorisation, amoo droit nga ibbi salle te defoo viol daw, wala amoo droit nga ibbi salle te def ko defoo karaté, kenn amul droit boobu. Salle boobu salle clandestin la.
Jërëjëf maître. Kii dee laaj mu ne ku mel ni Bruce Lee, ndax film la wala champion la nekkoon rek, Bruce Lee ni muy daan def ci film yi?
Tey doomu aadama yu bëri yu seetaan na film Bruce Lee, après doona bëgg dem defi art martial, defi karaté, defi kung fu, defi Bruce Lee si jamonoom. Léegi caméra yi dafa gën a sophistiqué, mun na jël vitesse réelle, gaawaay dëggantaan mun na ko jël. Mais moom si jamonoom dañ ko doon wax sa gaawaay caméra mun ko jël, defal ralenti, yéexal la sa dóor. Si am na benn tournage film moom dafay gaañ ak su ma juumalee Furieux de vaincre la, si waa ji gé toyeb butéel bi nii, première action bi dafay gaañ waa ji parce que gaawaayam tax na dafay gaañ. Pour si lépp lu ñu la wax si moom dëgg la. Moom bu mu nekkee gone tout tànk la ko Yàlla may si martial. Dafa juddu fekk papaam di ko def, parce que ñoom foofu aada la, aar la, papaam di ko def. Bu koy def muy taxaw comme ay kër sàkket la, ay bambu, muy taxaw si sàkk di yërndu lu papa di def moom mu koy toppandoo. Yaay yi ne ko mais yow kii lépp loo def si biir daf koy def si biti. Moom daal mayu Yàlla la amoon quoi, mais lépp lu muy def lu bëri, lu si bëri dëgg la. Amoon na gaawaay, amoon na souplesse, amoon na vraiment technique bu vraiment technicité bu bëri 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 bëri.
Bruce Lee su na film yu bari wane ak njàmbaar. Waaw, kung fu mu ni moom yan self la gën a màcce kung fu?
Kung fu mooy ndeyu aar yëpp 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 yëpp, aar yëpp ci kung fu lañ jógee. Kung fu, taekwondo bu dee dóor nii, karaté dóor nii, fii lañ xëy na fii lañ leen, mais kung fu dañuy dóore nii, dañuy dóore nii, dañoo bëri façon dóor. Ñoom lépp pour ñoom lépp ngànnaay la si sa yaram. Xëy na sa nopp moo nekkul ngànnaay, mais sa yaram, say cër yëpp ngànnaay la. Kung fu mooy ndeyu aar yëpp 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 yëpp. Lépp la ñuy utiliser, dañuy utiliser seen tànk, dañuy utiliser seen loxo, dañuy utiliser seen ngànnaay, di bant, jaasi yëpp, paaka dañ koy utiliser. Tey képp kuy def arts martiaux, yaa xam ban discipline ngay def, mais xamal si discipline boobu nga def si kung fu la cosaanoo. Après nag daf koy yokk, dañ siy yokk, di si yokk.
Mais ñëpp lépp la koy utiliser.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na da doon laaj lan moo wuutale close combat ak taekwondo. Close combat, waaw.
Close combat kon dafa mel nga ne self défense. Close combat, d'habitude lu si ëpp armée lañ koy jàngal, militaires yi, sapeur pompier, armée daal, corps paramilitaire, loolu lañ ko jàng. Ñoom la ko nañ ko tuddee close combat. Mais close combat mooy self défense, donc du leneen, amul benn différence. Man yàgg naa dem si salle ba tàyyi di la defal self défense close combat, base AM fële, nu mu tuddati, base bu Thiès, base commando bu Thiès, base para, nu mu tuddati fële, le Mounier, yooyu yëpp dama fa doon dem di leen defal ay formation, ba camp Mamadou Lamine Dramé bu Tambacounda. Loolu close combat mooy self défense donc.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na bi mu dégloo sa waxtaan, dégg na ci biir waxtaan wi nga wax koo xam ni da doon damm ay laam. Mu doon wax kooku ban technique la jëfandikoo pour mën a damm laam yi.
Technique bi mu doon jëfandikoo ba nu mu jógee Sénégal, waxu ko kenn, jàngalu ko kenn. Man nee naa maa doon ut laam yi parce que suñu promotionnaire maa si gënoon tuuti. Sama doon jamono yooyu maa doon liggéey mécanique, donc dama doon am yomboon na ma ut laam, ut ay laam. Moom bi ma nekkee première dan, première démonstration mu njëkk fekk ak moom 91 la xaw ma 90. Danoo pare, ma ne ko: "Maître, man xam naa laam yi ngay dam du doole, xam naa ne du doole parce que amoo boobu kàttan, mais ban technique la, ban secret ngay def pour damm ko?" Mu ne ma: "Sa maître ñaata dan la am?" Ma ne ko: "Deuxième dan." Mu ne ma: "Yow waroo ma laaj loolu, sa maître moo ko war a laaj." Ma topp sama maître: "Maître, loo ko laaj?" Mu ne ma: "Dinaa ko laaj." Bi ma nekkee deuxième dan, ay at si kanam, laaj boobu ñëwaat, mu tontoon waat, mu tontoon: "Sa maître ñaata dan la?" Troisième moom moo koy laaj, pas yow. Ba nu mu jógee Sénégal jàngalu ko kenn, parce que loolu du nekkul jàng boo xam ne nga koy jàng 2 at, 4 at, jàng 10 at la, 140 at la, 20 at la, yaa xam. Parce que bu mu jënteel démonstration bu mu def Sénégal, nee naa la ma doon indi laam yi, ñeenti laam laa indi woon, ñeent. Ñaari dama ko koy jox mu yóbbu ko këram, ñaari dama koy téye pour ëllëg bu ñuy def démonstration. Bu ma ko joxee ñaaram, dafa ñëw fa ëllëg sa nee ma nii la ma def: "C'est bon, damm naa ko, waaye ñaari coup laa ko dóor. Xëy na tey su ma koy dóor dinaa ko dóor ñaar ko mu dem." Xëy na bis boobu dóor na ko ñetti coup, dammul ñett. Bu tegee fii laam yi dóor, boo tollee si buntu bale da ngay dégg bëm, ngay dégg ndax dooleem. Ma ne ko nag technique bi laañ ba nga jox. Mu ne mukk, duñ la ko, duma la ko jox. Boo nu mu fi jógee joxu ko kenn.
Jërëjëf maître. Mbokk mi day laaj ban xeet entraînement mooy dolli sa kattan ngir nit ki mën koy di ko def ngir dolli kattan.
Bépp xeetu entraînement bu jaar yoon rek day dolli kàttan. Ma ne bépp entraînement bu jaar yoon day dolli kàttan. Man dama doon entraîné entraînement yu bëri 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 bëri, nekk Yàlla suturaal ma si tam ma nekk si champion, nekkoon si champion. Waaye bi ma demee ba jàng sport, ki may doon jàng sport nekk borom xam-xam, doon jàngale université INSEPS. Bi ma ko ñëwee wax sama pro, ma ne li nga entraîné yëpp baaxut. Ah, dama doon def 3 ba 4 yoon par bis entraînement, 1h30 moo si gën a ndaw, maximum 2 heures de temps. Chaque minuit, 1 heure de matin dama doon entraîné. Bis yëpp minuit ba 1 heure de matin dama doon entraîné. Mais bi ma demee ba jàng sport, daf ma ne li nga doon def yëpp baaxul. Bi ma demee ba gisal sama bopp, dama xam ne aussi li at yu ma entraîné yëpp baaxul. Su ma ko tegoon si yoon, doon naa gën a wees foofu. Entraînement, bépp entraînement bu jaar yoon, ngay entraîné, di dallu, di lekk-lekk bu baax, dina la dolli kàttan, dina la may wér. Amul entraînement boo xam ni dafa jaar yoon mu déformé la. Xëy na di nga am courbature, Nga am ay nu ñu ko tuddee ay élongation, affaire yooyu, sidit yi di tawee ko du metti, parce que loolu si la bokk. Mais bépp entraînement bu jaar yoon ak moniteur, entraînement boobu dina la dolli kàttan.
Jërëjëf maître. Mbokk mi nag laaj yu bari la indi, waaye xam naa dañ koy benn benn rek bu ci waxtu yu xajee. Dafa doon laaj diggante boxe ak taekwondo, lu leen wutale?
Boxe sport de combat la, taekwondo art martial la, bokkuñu. Sport de combat mooy bëri, sport de combat la. Boxe sport de combat la. MMA sport de combat la. Krav Maga sport de combat la. Yooyu yëpp ay sport de combat la, amul du art martial. Donc yooyu bokkul ak ay taekwondo, viet vo dao, judo, kung fu, bokkuñu.
Mbokk mi nee na da doon laaj xale bi nga xam ne dafa ci saal yi nga xam ne saalu classe classe xaw ma nu ñu koy waxati, waaw, clandestin 3 at def na entraînement, maanaam ci taekwondo 3 at, mais amul ceinture. Léegi daa bëggoon wan yoon nga koy teg ngir mu mën a am ay ceinture, mën a.
Bu fekkee salle clandestin la, waaw, moo tax ma ne su fekkee ni salle clandestin la, bu fekkee ni salle clandestin la, lu ma koy conseillé mu jóge fa. Wax naa ko léegi, bu fa gaañoo, assurance du ko faj, fédération du xamu ko. Te yow waajur bu la neexee nga porter plainte maître ba. Plainte boobu bu amee, bu jaaree yoon, jaar yoon, teg ko si yoon, même président fédération taekwondo mun na si am problème, président ligue bu Diourbel mun na si am problème. Bu dee Diourbel la, bu fekkee ne du Diourbel, fu mu munti nekk, président mun na fa am problème. Bu non, xaw ma taekwondo, xaw ma pour salle clandestin la wax. Bu dee karaté la, viet vo dao, taekwondo, na fa jógee dem ut salle bu am règlement jaar yoon.
Ba tey mi ngi continuer ci ay laajam, mu ni normalement ñaata at la nit war a entraîner pour am ceinture noire?
Loolu dafay dépendre si nit ki, si capacité am, si xelam, si yaramam ak si liggéeyam. Ñett yooyu su dee yëpp màcc na. Su dee si taekwondo, 3 at mun na nekk ceinture noire, 3 at, 3 at ak genn wàll mun na nekk ceinture noire bu bëree ba bëri. Su fekkee nag si karaté wala yeneen kii moom, xaw ma ko.
Ba tey bokk na ci ay laajam, mu ni ndax nit dana egg ci âge boo xam ne dootu mën a def arts martiaux, maanaam ci xaj na ak mage wala yooyu?
Am naa benn paa bu nekkoon Casamance, bu muy commencé taekwondo mi ngi amoon 75 ans yaakaar na. Balaa muy génn àdduna takk na ceinture noire deuxième dan. Te pour nga takk ceinture noire foog nga def 3 at. Deuxième dan foog nga def 3 at. Te foofu jamono jooju en seen passage demewul noonu. Dem naa ba Casamance man entraîné ko. Mi ngi commencé mi ngi am 75 ans, 75 at. Donc kooku dem doo commencé ba nu muy dee génne àdduna, suy dem entraînement day ànd ak njabootam, dafa doon dugaloon njabootam yépp. Suy dem day jiitu ñu topp wala mu jiite leen topp seen gannaaw. Waaw, du ma wax tur bi quoi, ba jarul may wax tur bi. Donc at amul, da ngay fekk day fekk say cër nangootul, mënatoo laa mun kenn mës dara. Mais bu dee say cër nangu na nga mën bëgg def, mun ngaa dem def art. Yaa xam ban art ngay def ak nan nga koy defee. Bu fekkee wéq ci kaw a kaw, borom 80 at mënu ko. Bu fekkee tëb di dal, borom 80 at mënu ko. Mais bu fekkee ay arme loog affaire yooyu, xëy na dina ko mun def.
Jërëjëf maître. Kii muy laaj ki nga xam ne moom dafa jàng arts martiaux comme taekwondo, da koo jàng ci noonu nga ko waxee ci yoon ba am ci ay diplôme, ndax kooku bu ci gaañee nit, maanaam yoon dana ko topp wala de?
Kooku la yoon di gën a topp, parce que buñ lay jàngal ba nga nekk ceinture noire, ceinture rouge laay commencé sax, Dañ lay jàngal nga mën dóor, xam fooy dóoree, loolu yëpp. Boo ñëwee ceinture noire, ñu jàngal la dal, maîtrise de soi, bul dóor, moytu lii, moytu. Yow nga nekk ceinture noire, nga jàng ban xom ban discipline, nga dem ba nekk ceinture noire, def si ay at di xeex, yow la yoon di gën a dal sa kaw.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na bi ci sa biir waxtaan dafa dégg ay barab yooyu wax naan pour dóor fii nit, nee na ndax nit daa am foofu boo ko fa dóoree rek mu nelaw.
Waaw, lu am na, am na kay. Su nelaw, su ma la ne mu nelaw, nit ki da nga koy dóor mu xëm, bu xëmee nelaw na. Loolu tax ma ne mu nelaw quoi, wax waxin la. Da nga koy dóor benn dóor tip mu nelaw, mu xëm. Gis naa benn nit noo jàkkaarloo koñ fu bërëb bi mu doon liggéeyee, nit dóor ko, ki koy dóor day doon def karaté. Bi mu ko dóoree, kilifam nag ku am doole la ci Sénégal, patron ku am doole la, borom barke la, moo ko suturaal, moo ko jàpp ba tey muy dox. Mais ay lu wees ay lu ëpp 6 at ba 7 at dafa paralysé woon, da doon sox ci benn dóor. Daf ko bi ñu ko dóoree foofu mu jóg, dafa coma la nekk, xam nga coma déet, coma la nekk ay fan doog a yow. Bu mu yow dafa paralysé te benn dóor lañ ko dóor. Maak moom noo jàkkaarloo kon kooku mu dóoroon. Nit di nga ko dóor mu xëm, nit di nga ko dóor mu paralysé, nit di nga ko dóor mu faatu. Loolu nag ñaan ñu ko Yàlla dóor mu faatu.
Mbokk mi nee na bi mu ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi, da doon laaj ni nga xam ni lañ mën a dóore nit mu xëm wala mu daanu wala mu xëm wala yooyu, ndax nit mën naa dóor mala rek mu daal taxaw benn place, maanaam jeexital bi muy jëf ci nit, ndax mën nañ ko dóor mala mu jeexital ko ci moom.
Bépp mbindeef, doomu aadama, mala, dafa am point faible. Su fekkee ni si point faible ba nga dóor, mën na nelaw. Man jël naa benn bant bu ndaw, ma dóor ko muus si diggante ñaari nopp bi mu ko dóoree tiit, après damaa tiit parce que muus bi dafa mel ni lu dee. Tëdd na lu war a mat, su ma juumalee, minute wala minute ak lu topp doo ko jóg. Te dóoruma ko dóor bu baax de, dem taf dafa gaaw rek mu xëm foofu, mu nelaw foofu. Ni nga koy dóoree nit mu nelaw, mu nga koy dóoree mala tamit mu nelaw. Mais du loxo laa ko dóor, bant laa ko dóor.
Jërëjëf maître. Kii muy laaj ndax ceinture noire bu ko nit ki amee, am na leneen lu mu ci dolliwaat ci ay at ngir yeneen yeneen yu muy yokkaat.
Ceinture noire tolluwaay la, dafa am noir première dan, deuxième muy degré, muy premier degré, deuxième ba neuvième degré. Loolu yëpp tolluwaay la. Yow nag yaa xam fan nga bëgg a yem. Man 1988 laa def sama première dan. Sama quatrième dan maa ngi ko def 1900, maa ngi ko def 2000, dama arrêté woon. Sama troisième dan maa ngi ko def 96, 96 2000, 4 at. Quatre 2000 su ma def sama cinquième dan 2016, mooy war na ni 16 at yoo xam ne def ma examen. Ñi ma si jàngaloo yëpp dañoo ñëw ba jege ma. Kooku bu la ay degré la, ay dan la looy topp la. Bu la neexee continuer, bu la neexee nga arrêté.
Jërëjëf. Kii da doon laaj arts martiaux yi ban moo ci gën a neex a jàng.
Bi nga bëgg moo si gën a neex jàng. Ba nga bëggul, pour ñu jàngal la ko day metti trop sa bëgguloo. Mais bi nga bëgg, boo demee mu jàngal ko day yomb si yow, lu gaaw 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 nga mun ko.
Bëgg dafa am solo lool. Nit ki lu mu bëgg rek day yomb lool dugal ko ca. Kon art bi nga gën a taamu, gën koo bëgg rek, moo gën a yomb a jàng. Laaj bi daa mel ni jàlloon na fi léegi, ndax laajoon naa fii ak nit ki am ceinture noire ñaata at la war a diire. Mel na ni boobu tontu woon nga ko, defe naa ni waaw, njàng mi ñaata at la war a diire, boobu mel na ni jàlloon na fi. Kii nee na dafa am benn waay bu riir rek bëgg koo song, mu doon laaj moom léegi nu muy défendre boppam, waaw.
Riir rek bëgg laa song, loo ko def? Daaw naa laaj, ah, loo ko def boobu lay song? Dafa riir rek bëgg loo song, nan la lay songee? Dafa yëkkati loxo, dafa song pour, dafa lay song pour jàpp la, loolu yëpp da nga ko war a xam. Mais bu fekkee dafa yëkkati loxoom, mën nga see génn. Bu fekkee dafa riir song la, jàpp la, jàpp, mën nga see génn. Booy def art martial, am na technique yoo xam ne bu dee jàpp mën nga see génn, lu yomb la nga génn si. Bu dee dafa yëkkati loxo tamit, wane nañ ko léegi, Maître Mara wane na ko léegi, mën nga see génn. Donc loolu moom jafewul quoi. Léegi bu fekkee ne daal wóolu nga sa bopp, bu la réerétee song, xoolal nooy def.
Jërëjëf. Ki muy laaj ndax yoon dafay tere, yoon daa tere xeex ak yenn xeeti nit ñi ci nga xam ni dafa jàng arts martiaux.
Waaw, yoon tere na ko si kii def arts martiaux, mais kii deful arts martiaux terewu ko ko, parce que xeex amul benn dëkk ba mu ne ku xeex dañ lay tëj kaso, yaakaar na amul. Yoon tere na xeex kii def art martial, mais terewu ko kii deful art martial.
Jërëjëf maître. Mbokk mi day laaj, mel na laaj boobu itam jàlloon na fi, maanaam njàng mi ñaata at la war a diire, njàngum taekwondo?
Jàll na fi léegi-léegi. Léegi loolu day si nit ki la rek. Nit ki am na ñoo xam ne seen cër dafay nangu, am na ñoo xam ne seen cër nangu, ñii seen xel dafa neex, ñii seen xel neexul. Nit ki nu sa cër mel ak sa xel nu mu mel, si noonu sa jàng si day gën a yomb si yow. Kooku vraiment question boobu jaar na fi léegi. Nit ki am na loo xam ni jëmmam, atam, am na loo xam mun bu koy def mun na toog 2 at, 10 at du nekk ceinture noire bu ñu toppee règlement bi. Am na koo xam ne day ñëw, nit ku normal la, ak facile, am facilité, bu bëree ba bëri 3 at, 2 at genn wàll mu nekk ceinture noire. Ça dépasse nit ki rek.
Jërëjëf maître. Kii nee na moom kii daa yor fetal jëm si ci moom, léegi moom nu muy nan lay def?
Ah, fetal ma yaakaar ku yor fetal du day taxaw, mais bu jëm si yow ñëw ak taxaw, am na distance bu mu lay jegee, distance bu mu lay jegee mën nga see génn, mais am na distance bu mu toll boo mënee daw ba dawal parce que da lay rey, mais am na nu mu lay jege mën nga see génn, am na nu mu lay jege lu leer laa mën nga see génn. Nit toog na ci siège comme ni ma toogee nii, ñu teg la fi paaka, ki la teg paaka fi la taxaw, téye sa fii teg fii paaka. Ki yor fetal am na nu mu lay distance bu mu lay toll yor fetal nga génn si, am na distance bu mu toll tamit yor fetal boo mënee négocier génn si, négocier moo gën.
Jërëjëf maître, laaj yi bari na waaye nag waxtaan wi moo ni demee mu am solo lool, moo tax nit ñi bàyyi bu baax a baax a baax. Gërëm la, ñaanal la Yàlla mu guddal saw fan te wéral saw yaram. Suba incha Allahu taala. Waaw, am na benn laaj bu des kay. Kii da doon laaj lan moo wutale woos ak Shaolin. Wos, us, us ak Shaolin, us ak Shaolin.
Nee naa leen kung fu mooy ndeyu arts martiaux yëpp, yëpp yëpp kung fu la, yooyu yëpp kung fu la léegi.
البسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Jërëjëf maître.
يا غير ضيف أتى والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى.